Ndeysaan Jackson a ngoogu, moom la papa am ndeysaan di sotti gàllaaj. Ndeysaan Jackson Junior moo ne nii Petit Lo lay xaar. Waa ani Petit Lo, xale ani Petit Lo, Petit Lo mi ngi noonu. Ndeysaan combat bi yëpp moom ak papa Modou Lo ñoom ñoo ko entraîné. Ndeysaan Petit Lo ngi noonu ba tey dugg seegul, waaye Jackson mi ngi ci diggi géew bi wala mi ngi ci xaaju géew bi. Ndeysaan moom ak am, ndeysaan ko koy am borom ñaari Jackson yi moo koy defal ay déeba déebam. Ndeysaan arbitre baa ngi woote, arbitre baa ngi woote. Ndeysaan Jackson mi ngi ci diggi géew bi, waaye Petit Lo ba tey ñëwagul, Petit Lo ba tey ñëwagul. Ndeysaan ci bi combat, ma ne ko ci bi combat. Ndeysaan Jackson ngoogu moo war a jàmmaarloo ak Petit Lo. Ndeysaan mi ngi noonu ba tey mook am, mi ngi koy takkal, am a ngi koy takkal ngemb li. Ndeysaan am a nga koy takkal ngemb li. Ci combat bi moo nar a neex waay, tey combat bi moo nar a neex waay. Jackson Petit Lo, Petit Lo ngoog di ñëw. Waa ani Petit Lo, Petit Lo mi ngi nii di ñëw. Ndeysaan Petit Lo ngoogu, ndax benn bouteille bi daje nañu. Oh, dañoo tolloo ñoom ñaar sax. Combat bu neex. Jackson Petit Lo, Jackson Petit Lo, ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi, ñoo bokk position, waaye arbitre baa ngi leen di woo, arbitre baa ngi leen di woo. Jackson Petit Lo, ñaari xale yi ñu ngi ci géew bi. Ndeysaan muy huitième combat, ñaari xale yaa ngi fi, waaye Puut Fuuta li nga def lan la? Combat bu neex. Ndeysaan Jackson Petit Lo ñu ngi ci diggi géew bi. Ndeysaan am na ku leen di dëkk. Ndeysaan ba leen ko lii ci làmb la bokk. Kii du Karbalaawam, man ko kii du Karbalaawam. Ndeysaan Jackson ngoogu. Ndeysaan Jackson Petit Lo, Jackson Petit Lo. Ba tey xale yi ñu ngi ci géew bi. Jackson am na li muy def ci diggi géew bi, nee na ma daan baa dee. Ndeysaan am na lu muy def cey am, man ko cey am. Ndeysaan waaye ba tey Jackson mi ngi naan gaay yi jug leen. Ndeysaan Petit Lo Jackson. Ndeysaan Petit Lo Jackson. Petit Lo Jackson.
Petit Lo Jackson. Petit Lo Jackson ñu ngi ci digg géew bi ba tey. Petit Lo Jackson. Ndeysaan Petit Lo Jackson. Arbitre baa ngi leen di woo. Petit Lo pare na. Petit Lo pare na. Ndeysaan ñu présenté ñaari mbëri. Huitième combat, huitième combat de la soirée. Ndeysaan Petit Lo moo nekk noonu, xale parcelle gi. Ndeysaan Petit Lo moo ne noonu. Ndeysaan Jackson numéro 2 mi ngi noonu. Ndeysaan Jackson Petit Lo. Ndeysaan Papa Ama ngi noonu di wax ak moom. Ndeysaan cey lamb am borom ñaari Jackson yi. Ndeysaan mi ngi koy jàppaloo li benn benn la wala day raxas loxo yi. Benn benn la wala day raxas loxo yi. Ndeysaan ceer bu buuna ngoogu. Ceera ngoogu. Joxal lu muy raxasoo moom it. Ndeysaan. Ndeysaan Jackson Petit Lo. Jackson Petit Lo. Ndeysaan Petit Lo Jackson. Petit Lo Jackson. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi Khalil, muy Petit Lo ak Jackson. Arbitre baa ngi consulté ay juges, laaj na Jackson, laaj na Petit Lo, nee leen ñoo leen ci diggi géew bi. Wax na ak Jack, arbitre sifflé na huitième combat de la soirée. Ndeysaan mu nekk combat boo xamante ni combat spécial la, nekk na combat espoir. Ñaari xale yëpp ndeysaan ci victoire lañ jógee. Jackson moo waree fee ca Mansour Mbaye ca Boune. Ndeysaan Petit Lo door na, waaye Petit Lo moom ci victoire la jógee, waree fee ca Parcelle. Mu nekk combat boo xamante ni ñëpp a ko doon bàyyi xel, waaye Petit Lo Jackson, ñaari xale yi ndeysaan, xoolal ma Petit Lo nu mu sëggee. Khalil jël na ko, li nga bëggoon daje nañ. Oh, daje nañ. Petit Lo, Petit Lo, waaye Jackson bañ na, xëcc na lii bi. Ah, lii la door fayu. Lay la xëy la la nee na ko ñëwal ci géew bi. Ci bi combat Seen Jackson am nga avertissement ak dóor bi nga ko dóor fële muy ñaar, da koo dóor. Arbitre bi sifflé, arbitre sifflé war na ci diggante Jackson ndeysaan ak ki nga xam te ne moom mooy Petit Lo. Petit Lo mbokk yi moo ñu woon kanam, Jackson moo ñu woon ginnaaw. Cokkaas na Petit Lo, Jackson ndeysaan ñi ngi lewtoo. Petit Lo daa bëgg a dem wala Petit Lo daje nañ, song na ko, waaw.